Jaajëfal waa waañ bi, mburoog thon yi neex na, mburoog chocolat yi neex na, affaire yi daal xam nga da ngay lekk ba suur. Am na ñoo xamante ne dañuy lekk ndogoo ndogu ba du ñu mën a ñibbi seen gàlle. Donc vraiment loolu ay xéewal la te waa Guédiawaye hip hop ñoo leen ko jox. Tey ñu am ay invité yu am solo, muy Pape Sidi Fall, moom moo def rasta yi, sol veeru mio bi, tegale ay tànkam. Ñu am de l'autre côté Jaamaan, muy nuroog paawu murid yooyu toog di xam nga. Ñu am beneen boy bu taxaw sax ci rhyme, ci rap, ci technique, ci lépp, muy Karbala. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi, parce que effectivement xam nañ ne xat na, mais vous avez tout fait pour venir répondre à notre invitation. Di jaajëfal également waa LTC ñi nga xamante ne à chaque fois ñoom ñoo ñuy accompagner. Fàttewuñu suñu partenaire Auchan, fàttewuñu Orange, fàttewuñu la Casamance, fàttewuñu également waa Petrosen, fàttewuñu waa DER. Ñuy wax ni rek ñoom aussi ñoo ñu jàppale, jox ñu doole pour ñu mën a amal activité bi ci biir banlieue bi, plus précisément à Wakhinane. Tey li ñuy waxtaane mooy ndax message bi mu ngi jege communauté yi ba tey. Est-ce que le message du rap est-il toujours proche des communautés? Loolu di sujet bu am solo parce que.